صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey la vendredi wala doon le 10 mai 2024, waaye nag war a tolloog benn pan ci Zul Hijja atum 1445 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag ci barab bu tedd di Xuru Mbàkke, waaye nag ci illay màggal goo xam ne waa kër sëñ Siraaji Jaxate ñoo koy woote, di ko dundale màggal gi sëñ Siraaji daa def ci ñëwug sëriñ bi fii ci 12 fan ci Zul Hijja, digg tabaski. Ñu ànd kook njabootam gi, waaye nag ñi ngi ubbee suñuy kàddu di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér. Ñuy wax ne jotaay bi it ñi ngi ko amee ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa, waaye ci ndigalul sëñ Ahmadou Mokhtar xalifa Daaru Xuddus, waaye nag ci kilifteefu sëñ Abdou Jaxate mi nga xam ne moo yilif mbooleem njabootu sëñ Bay Jaxate, waaye nag ci ndigalul tamit ak kilifteefu sëñ Bay Jaxate mi nga xam ne moom mooy doom ci sëñ Siraaji, ànd ko ki rakkam ak i bokkam. Xam naa ne dañuy gàttal foofu kàddu yi, kilifa yi buñ ci duggee, ku mel ne sëñ Xaadim di rakk ci sëñ Mbay mu sëñ Siraaji, lu ci mat a indi ci leeral ak taarixal bis bi dana ko indi ba luñ ci war a xam rek ñu xam ko, incha allahu taala. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Babacar Jaxate. Yaa gën ci aajo ku dul yow, kenn melul ni nga mel. Doo jàpp aajo yi ségal muy jëm ëllëg di forox. Sa nopp bi ku ci tabbal aajo faw nga faj. Xamoo ci aajo lu dul faj Mbàkke, ñépp nga jox. Yaa jox ku nekk mbégam, rendil ko ak tawatam, suulal ko aw naqaram, askey lu dee fati wax. Woo naa la waxtu wa may xaaraani reer ak i xañ, nga daldi may wuyu jox may dab yu tedd yu sax. Woo naa la it ba ma daaraf leeka xiifa ka mar, nga daldi may wuyu faj saa aajo doo kama nax. Woo naa la it ba ñu may wax yaa ka soofa ka bon, nga ñëw safal ma ma saf nag sàpp ñépp ne ax. Woo naa la it ba ñu may suufee la kay defu hay, nga dikki yaatal ma may may ndam ku nekk di lox. Woo naa la it ba ñu may wax kenn yeesu la yow, nga ñëw mëfal ñama daa yab ñépp rus te torox. Setal nga saa tuuma, xëy baaxal ma ñépp di gis, nga for samay lor fegal mag ñàkk yaa ñori sox. Sa benn sox rek moo gën fopp njunni bi sox. Yaa may ku nekk ndawal, yaa mata sant ba xax. Ci paddu ngay jam te doo moy mukk, loo fetalit du sooxa kay jéem a dem ñuy bëgg a jàpp mu fax. Fetal nga xol yi ba mboolem xol yi daanu fi yow, nga ñoddi jëmm yi def leeni murit yu forox. Sa dundu gi yal na yàgg ak jàmm gudd te yaa nuy teewe lépp te ànd ak mbég yu lor bañ a rax. Sa dundu gi yal na yàgg ak jàmm gudd te yaa nuy teewe lépp te ànd ak mbég yu lor bañ a rax. Amiina, amiin, nun ñii ñëpp yal na nu xam cantu ki dul bàyyi aajo yi jëm ëllëg di forox.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, ñu mbokki sénégalais yépp fu ñu mën di nekk, mbokki jullit yépp ak fu ñu mën di nekk. Nag mel ne kàddu gi tënku na ci bi sëñ Ibrahima Ndiaye tàmbalee wax ji ne muy bés boobu ñuy woote. Mu mel ne man li ma ci war a wax, xanaa damay ubbi kàddu gi nii rek, waaye dama koy bàyyee ak ñi nga xam ne ñoo yore kàddu gi, muy diggante sëñ Soy bu ak sëñ Xaadim ñoom ñii. Waaye bis bi li ma ci bëgg a wax rek mooy maa ngi ciy soññi mboolem njaboot gi gépp, di njabootu sëñ Bay Jaxate gépp, di ci soññi mboolem taalibe yi, ndax bis bi amuñu bis boo xam ne bu ni toll la. Waxuma bu ko gën a rëy, waaye amuñu bis bu ni toll, ndax bis bi sëriñ bi jëkk a ñëw fii gisee ak sunu kilifa googee, bis boobu boo ko amee amoo beneen bis bu ko gën a kawe. Kon kuy ñëw, képp koo xam ne kii yaa ngi dégg suñu kàddu ak foo mën a ne, na nga xam ne ñu ngi lay soññ ci bis bi, di la ci woo te di ñaanit nga def ci sa loxo, ndax ñëpp ci war a def seen loxo. Bis bi bisu murid yëpp.
Bisu taalibe murit yëpp la, bisu jullit ñëpp la, waaye rawatina nag njabootu sëñ Mbay Jaxate ak taalibe yi ci kër gi. Ñoom seen loxo war ci ku ñëw da leen ci war a fekk, ku dem bàyyi leen ci. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Su ngeen gisee jotaay bii nag, jotaay bi mel nii mu mel di jotaayu murit, war ngeen xam ne ko waral muy bis boo xam ne Serigne Touba dafa jóge woon Njaareem gane si soppeem ba fii ci Xuru Mbàkke, muy Serigne Mbaye Jaxate. Mu doon bis bu rëy ci ñun, ñu xam ne ñun bis boobu rek moom lañ am, moom la war a tiitaroo it. Bis bii nag ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi ciy woo murit, ñu ngi ciy woo tijaan, ñu ngi ciy woo xaadir, ñu ngi ciy woo laayin, ñu ngi ciy woo ñëpp. Sëriñ bi nag da koo yaatal, xëtalu ko benn yoon, ñëpp lu ci woo. Mi ngi ciy woo soppey Sëriñ Baye Jaxate yëpp ak taalibey Sëriñ Baye Jaxate yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ku dégg sama kàddu daal la leer ne maanaam sama kàddu gi moo jugee ci sëriñ bi jëm si ci yow. Ma xaw cee lott lool nag, wax dëgg yàlla, su ma sañoon dana gën a leer bu baax, ndax am naa ci yéene lool wax dëgg yàlla. Waaye leen leer daal, képp ku dégg sama woote daal mooy kàddu gi nga xam ne moo jógee ci sëriñ bi ñëw ci man, muy taalibe yi nga xam ne moom laa bokkal sëriñ Baye Jaxate, muy daayira bii ñu xam ne mooy daayira bi nekk ci Xuru Mbàkke, muy daayira Muxsini la wala Muxsinaati di soppee sëriñ Baye Jaxate, ak daayira sëriñ Baye Jaxate bi nga xam ne moo nekk Dakar, ka nekk ci bopp ba di soxna ñaan, ak mbokki taalibe ya nga xam ne moom la fi bokkal nekk, ak daayira sëriñ Baye Jaxate bi nga xam ne it moo bokk ne fii ci Xuru Mbàkke beneen daayira muy daayira Muxaddamatul Xidma, ñi nga xam ne ñoo tënk seen bopp ci liggéeyal sëriñ Baye Jaxate di sàkku ngërëm moom fu mën a toll. Ci loolu nañ nekk. Ñu ngi woo it monsieur le maire Mademba Diouf, sëriñ bi mi ngi la ko yëgal bu baax, ak monsieur le maire Cheikh Gadiaga, ak monsieur le maire Kani Bey, ak monsieur le maire Darou Naïm si Cheikh Bara Gueye. Sëriñ bi mi ngi leen ko yëgalee ñëpp.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax nag, di leen fàttali rek, xam naa fàttewu leen ko sax, waaye màggal gi nga xam ne moom la ñu baaxoo def fii ci Xuru Mbàkke, yamook 12 fan ci diggu tabaski, sëñ Siraaji daa ko taxawee. Yaakaar naa keroog bi ma koy tàmbali sama kër la ko tàmbalee, benn kafteeru kafe lañ tàngaloon indi ko ci penc mi. Kon buñ doxee ba mu agsi fii, mel na ni sëñ Mbay kon sàgganewul màggal gi, mi ngi koy taxawee. Ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ñaan sa borom gën koo jëme kanam. Waaye màggal gi daal, ku xamoon njëlbeen nga xam nga ne fi mu toll nii wax dëgg yàlla mi ngi dox, yàlla na gën a dox. Ñu ngi ciy woon ak mboolem dëkkandoo yi, li ko tàmbalee Nja, Mbeli, Caaxo, Kër Masamba Antumaan, Daaru Jaxate, Kër Atim, Saam, Mboojeen ak Ndulo. Ñi ngi woo dëkk yëpp, Tawa Faal, Kër Ibra Yaasin, bàyyiwuñu kenn, bayti ak cenc. Ñi ngi woo ñëpp di leen wax ne màggal gi daal képp ku fi teew yàlla na yàlla faj aaju yoo fi indi, yàlla na ko sama borom saafara. Màggal gi nag defe naa ne du lu tuuti, ndax bis boo xam ne fii la sëñ Tuubaa mujjoon fii, kon kenn ku ne war nga ci ñëw barkeelu ci tàng ji yóbbaale, ndax ñëpp xaj nañ ci, ñëpp xaj nañ ci. Kon nag ku ko dégg rek ñi ngi sàkku sa teewaay. Ñi ngi ciy woon ak képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallah, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw. Ñuy ñaan itam képp koo xam ne yaa ngi ñëw, ñu dolli yar bi, dolli teggin yi, ndax dëkk bi lépp loo xam ne lii dañ koy bañ fa Tuubaa, dañ koy bañ ci dëkk bi. Kon loolu ñu ngi koy teel a dénk ñi nga xam ne dañuy war a màggal si yëpp, ñu ngi leen koy dénk.
Ñoo ngi leen di nuyu, di jël ci nuyoo bi sëriñ Abdoulaye Jaxate, xalif sëriñ Mbay Jaxate, ak mboolem ay rakam ak taalibe yi fi teew yëpp, ak waa dëkk bi yëpp, góor jigéen, mag ak ndaw. Ñaan nuyoo mu tegoon ci loxob xalif général murid Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér lool, ak xalifa yi ci lislaam bi yëpp rek. Waaw, di jox ngant nag, xam naa ne ndax sëñ moom bu xasee wax ne daanaka ñun dañ ci barkeel, waaye lépp mat na, ndax woote rek la. Kon noo ngi woo mboolem waa dëkk bi, tàmbale ci ñëpp sëñ Bay Jaxate, fu ñu maa ne ci kaw suuf, góor jigéen, mag ak ndaw, di leen woo ci bis bi nga xam ne noonu la ko suñu borom jagleel. Waaw, xaas nag dafa bëriwul ñu ko suñu borom di jagleel, waaye suñu borom dugal na ci xaas joojee muy 15 at Sëñ Tuubaa nekk njaareem. Xamuñu fi fu mu fi génn dem fu dul benn yoon Ndakaaru moom bañ ko woowoon.
Tuubaa bi woon ko Ndakaaru bi ko ñaareel mooy Xuru Mbàkke gi, waaye bay dëkk yi wër Tuubaa moom fii rek la fi ñëw 1918 di 12 fan ci digg Tabaski. Waaw, am na sax ñu wax ne bisu alxames la, waaye li am solo daal mooy 12 fan ci digg Tabaski la. Suñu borom ñun la ko tawfeexal muy dëkk bi nga xam ne Sëñ Tuubaa fondation yoonu murit fii rek la ci dëkk bi la. Ndax foo xam ne Sëñ Tuubaa jéego mu njëkk fi la nga jëkk a dox ci kaw suuf ci saayir, loola rawe na ko dëkk yëpp. Waaw, amul benn dëkk boo xam ne am nga tawfeex yooyu fu dul Xuru Mbàkke. Loolu lu mat a xam la. Waaw, ñu si dolli it di gën a feddali ak taalibe. Waaw, dama ko waxoon ne ko la defu lépp ngi tey ji ñu leen ci feew, la defu nekkatul màgg ak faas ki xaay, faas ki xaay faas njariñ ma si nekk barke jóg na fa tey ay xott des fépp, yow mi rek yaa di nga ñaay. Kon nun li lépp mi ngi fi moom, te Sëñ Bay mooy Sëñ Tuubaa. Loolu nag mbirum biir la, ndax da ko wax ne ko di jenn jëmm te yaari jëmm ju bari jàmm te may nag ba. Kon loolu mooy Sëñ Bay Jaxate. Ñoo ngi woo jullit yëpp, tarix yi Sénégal yëpp ak biir réew ak bitim réew ci bis bi nga xam ne bis tawfeex la, bisu njëriñ la, bisu xeet ko la, xeetli ko la. Waaw, di ñaan it lu ci waay mën def rek mu def ko ngir jëm Yàlla yonent Sëñ Bay Jaxate. Waaw, ndax bis la boo xam ne it yaakaar naa jamono boobu it dëkk yi war Xuru Mbàkke yëpp teewoon nañ ci bis bii muy 12 fan digg Tabaski bi. Di am yàqin ci lu leer nañu ne ba aaju bu fay am indaale ko fi ak ñu nekk dëkk bi, lu ci waay fas ci bis boobu tànn ko sell ak taalibe bi jox ak jox ci lépp Sëñ Tuubaa, suñu borom daan saafara aaj joojee. Waaw, loolu moom amuñ ci benn nattable. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp ñu fi teew ñëpp, ñaan suñu borom yóbbu ñu ci bis yi te fekk ko tal ko tànn te dëppoo ci ngërëmu Sëñ Tuubaa.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, fas leen yéene jottali kàddu yi bàyyi ko ci sëñ bi jëm ci woote bis bi nga xam ne mooy bis bi Sëriñ Tuubaa bàyyi ko woon Njaarim, ñëw yendu si fii fekk fi Sëriñ Bay Jaxate. Mu doonoon 12 fan ci diggu Tabaski. Ren mu yemook 21 fan ci weeru mai. Sëriñ bi ñëwoon fi yendu si fi ba ngoon, muy bis bu baatine boo xam ne damay faral di wax ne 12 fan yooyu ñu ko jàpp sax nga xam ne moom la sëñ bi ci boppam moo téye bis bi ci baatin ba muy wéy ba nëgëni. Ndax wax nañ ne keroog bi mu fi yendoo mboolem liñ fi dajale ci addiya li muy bari bari 12 dërëm la ci jël. Kon loolee mën naa ne moo téye bis bi. Suñu borom dogal nag sëñ Siraaji mi nga xam ne moo doonoon caatum sëñ Bay Jaxate ci góor, suñu borom tawféexale ko mu am yéene yi wuy si woote bi nga xam ne waaye juróom woote woon na ko muy sëñ Bay Jaxate, te mooy dundam gépp moom sëñ Bay Jaxate mu def ko ak sant ñeel sëñ Tuubaa. Loolu tax sëñ Siraaji nag bëgg a wuy si woote baayam boobee, tax muy xool di dàkk bis yi nga xam ne jàpp na ne mooy bis bi war a gënal waajuram, mu jàpp ni bii la. Te bis bi itam am nañu lu wér ci ne bokk na ci bis yi gënal sëñ Bay Jaxate ci kaw suuf, ndax lii da koo sàkk woon ci sëñ Bay Jaxate fekk si ko, sëñ Tuubaa ñëw fii fekk si ko, loolu da koo sàkk woon, sëñ Tuubaa nangul ko ko. Sëñ Siraaji moomee daan ko dundal nag, dundal ko fi at yu yàgg ni ko bokk yi waxee. Waaw, tàmbalee ko nag ci nam ko tàmbalee woon. Mën naa ne moom mooy koo xam ne daana ko def mel na moom ba nim fi jógee dañu ci di ko def mel na moom. Loolu nag moo ko waxee mooy kaamilu alxuraan bi mu daan jàng te daaw ko séddoo kenn, ba nim fi jógee kaamil boobee daaw ko séddoo kenn ak lu mbooloo mi bari bari. Ba mu fi jógee nag, bi mu fi daata jógee it moo santaane woon bis bi ñu wéyal ko, dénk ko sëñ Bay mii, dénk ko ñeneen it ñoo xam ne ëllëg it danañ ko mën a fàttali sëñ Bay. Sëñ Bay it wax dëgg yàlla taxawu bis bi yóbbu ko fu soree sore foo xam ne tey jii booy juróom ñoom dana xam ne bis bi bàyyi na ko ci loxo yoo xam ne nam ko fonke woon fonke nañ nu ko raw, mbaa fonke nañ ko kem nam ko fonke woon bu ko munta raw itam.
Loolu moo tax rek sëñ Bay di ci woo mbooleem ñi mu seqal lislaam bi yëpp, di ko seqal rawatina ñi mu seqal yoonu murit. Boo ko waxee nag tàmbalee ko ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, rawatina nag fi mu jëlee ndigal, nga xam ne ginnaaw sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo yilif mbooleem yoon wi, sëñ Ahmadou Muxtaar Mbakke mi nga xam ne mooy buntam ci sëñ Tuubaa, tàmbalee ci moom lay tàmbalee ab wooteem boo mbooleem ñi mbokkal kër Seex Moodu Mustafaa, waaye itam ba ci mbooleem biir kër sëñ buntu kër sëñ Tuubaa yëpp. Noonu it la koy wootee ci buntu kër yi seex si, tàmbalee ko ci Cheikh Ibrahima Fall, ab xalifaam nekk fi tey jii, sëñ Amdi Moodu Mbenda. Waaye noonu it la koy yëgale itam sëriñ Muntaxa Jaxate di xalifa sëriñ Amsatu Jaxate ak njaboot sëriñ Amsatu Jaxate gépp, bàyyiwul kenn. Di ko yëgal itam sëriñ Abdoulahi Sarr Ndar ak mboolem bokk yam fa nekkal yëpp, bokki taalibe yi, ak sëriñ Abdou Silla moom sëriñ Basiru Silla moom sëriñ Madiba, moom itam di mbokk ci kër gi, bokk ci bis bi, am ci taxawaay bu ràññi ko lool. Sëñ baa ngi ko ci woo. Waaye itam noonu la ci woowee bokki boppam yi nga xam ne ñoom la bokkal bis bi te yem ceeg ñoom, te ñu bokk ci njabootu sëriñ Tuubaa gi. Ñooñu nag mooy ku mel ni sëriñ Abibullahi Mbàkke moom sëñ Fàllu, sëñ Seexuna moom itam sëñ Amadou Fadal moom soxna Yëmmu, waaye itam sëriñ Moodu Xabban Mbàkke moom Seex Moodu Murtada ak sëriñ Haruna Mbàkke, waaye itam di ko yëgal soxna maam Ami Colle moom Seex Moodu Murtada moom Seex sëñ Abdou Lahat, di ko yëgal itam mboolem bokk yi nga xam ne ñoom la ko daan àndal, ku mel ni ki sëriñ Abdou Latif Touré ak sëriñ Madike Touré ak sëriñ Ahmad Touré ak sëriñ Fallou Sila Daraman. Waaye di ko yëgalit mboolem jànkati alxuraan yi ak jànkati xaside yi ci njiitu sëriñ Mor Kan ak sëriñ Abdullah Touré, sëriñ Abdul Xaadir Diagne ak sëriñ Bolle Mbay. Noonu la ko yëgale itam bokki dëkkandoo yi mu dëkkal ci tund wi, waaye rawatina nag ñi mu bokkal dëkk bi muy sëriñ Abdou Fall. Waaye noonu la ko yëgale itam sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëriñ Abdou Samad. Kon sëñ bi mi ngi koy yëgal bokki jullit yëpp, bokki taalib yëpp, fu waaye mën a nekk, moo xam ne bis bi bisub yoonu murit la, bisub jullit ñëpp la, bisub murit yëpp la. Kon sëñ baa ngi ciy sàkku mbooleem te waayu ñëpp, te ku ci teew nga dajeeg la sëñ Bay Jaxate doon ñaan sëñ Tuubaa te ca wooteem ba ne ko woo naa samay rakk te woo samay mag ci seen liggéeyub cant bi, ku dikk jag. Kon nag ku dikk yàlla na nga jag. Barkeb sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, defe naa yéen a ko déggandoo. Woote bi fu nekk fu waay mën a nekk xam nga ne illay li taxoon ñu di ko woote, njabootu sëñ Bay Jaxate gi, rawatina waa kër sëñ Siraaji ci njiital sëñ Bay Jaxate mu sëñ Siraaji ak rakkam ju tedd ji nga xam ne moo bàyyi ay kàddoom léegi muy sëñ Xadim Jaxate. Ñi ngi boole di leen ñaanal ñoom ñëpp ci njiital sëñ Abdou Jaxate muy xalifa sëñ Bay Jaxate, ñu gën a yàgg te gën a wér ci barkeb sëñ Bay Jaxate ak képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu foo mën a nekk. Ñuy fàttaliwaat bis bu baax a baax rek, 12 fan la woon ci Zul Aada, waaye ren ji nag moo war a tolloog nag talaata di la 21 mai 2024. Kon bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Ni ko sëñ Xaadim waxee léegi rek, ku dikk jag. Kon jag googu yéene nañ ko ñëpp, yàlla nañ ko bokk ci daraje Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér. Ñu maase jox sëñ Abdou mu ñaan aajo yëpp faju.
Yaa fi gën gën fi ay gaayit ki weddi xamul, xaajoowul ak Yàlla boppam lépp jox na ko ko. Moo tax ba waayam du aajoy ajjuma ki ngonal. As gor du xaajoo, dafay fab lépp dem joxe ji, te fab rafet njortu ak gëm Yàlla def ko alal. Kilee rafet rafetu nit waaju koy ayibal, laabal na duutu tilim as gor lu koy tilimay. Kilee rafet rafetu nit waaju koy ayibal, laabal na duutu tilim ak dex lu koy tilimal. Ku bëgg.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.